Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek ab information judiciaire bi nga xamante ne rek daal nañ koy fas yéene ubbi ci koppari fond Covid 19. Kii di Ousmane Diagne, jëwriñ bu ñu dénk wàllum yoon nag, daal dinay addure wax ci mbirum Mariama Sagna mi nga xamante ne rek jugé nañ ko. Moom ministre de la Justice et garde des Sceaux di Ousmane Diagne daat na indi nag ay leeral bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne rek ñenn ci député yi daal di woon nañ koy yëkkati ci jamono bi nga xamante ne ñu ngi doon jéem a annulé nag lii di Conseil économique, social ak environnemental ak aux collectivités territoriales ni ki samedi bee ñu génn. Moom jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice ma ngay daal di fàttali xibaar bi nga xamante ne rek moom mooy jëm ci wàllum yoon, daal dinañ koy ubbi nag ci fond Covid 19 yi ñu ne nag 1000 milliards de francs CFA la, ci lu ñeel nag yeneen affaires yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy militant Pastef yi, ku ci mel ni Mariama Sagna mu ñu rayoon ci diwaan bu Kër Massar ginnaaw mitinu 2019. Moom ministre bi nag daal dinay xam ne que ni ñaar ñi nga xamante ne rek ñoom lañ cay accusé daal dinañ leen daan nag à perpétuer lañ leen daan. Yëf yi nag dinañ ci xam ne ni ki janvier 2024 ci kanamu tribunal bu Guédiawaye la woon. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné.